أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen mën di nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, te di leen ziyaara, te di leen bal aq, te di leen balu aq, tey ñaan Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mu jéggal nu sunuy bàkkaar ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di sant bu baax Al Azhar Touba, di sant it mbokk yi ci yëngu di def liggéey bu am solo bi. Tey am mbégte ak kontante di ànd ak yéen ci seen jotaay bi tey ci weeru koor, bëgg a waxtaane ak yéen al i'tikaaf. I'tikaaf nag di jaamu Yàlla gu am solo goo xam ne woyoful, ndax lu baree bari mën na ci juddoo ci ay njariñ ñeel jullit bi. Bu ko defee, bëgg nañoo waxtaane ak yéen lan mooy i'tikaaf ak lan mooy xikma bi, lan mooy philosophie i'tikaaf, yan moo ci dagan, lan moo koy yàq, lan lañ ci sib, ak jamono yi, waxtu yiñ koy def yi ci gën, ak sart yi. Bëgg nañ ko waxtaane ak lañ ci sopp. Kon li ñuy njëkke mooy i'tikaaf, baat bi lu muy firi, ndax baatu arab la. Li muy firi rek mooy taqoog dara, mooy mulazamatu shay, al mulazamatu li shay mutlaqa, mooy taqoog dara rek. Kon boo nekkee ci néeg, yaa ngi def i'tikaaf. Boo nekkee ci ab ruq tëdd fa, nekk fa, yaa ngi def i'tikaaf. Boo toogoon ci ab xërëm di ko jaamu ci misaal, yaa ngi def i'tikaaf. Waaye loolu bokkut ak li ñu jublu fii. Li ñu ci jublu ci sharia mooy mulazamatul masjid al mubaax li ibadatin maxsuusa, mooy taqoog jàkka ju dagan ngir def ak jaamu spécial. Kon nekkul ne jàkka yëpp lañ ko mën a defee, nekkul ne jaamu Yàlla gu nekk lañ fay def. Jàkka yi ñu koy defee mooy jàkka joo xam mën ngaa waaxu dugg fa. Xam nga am na jàkka yoo xam dafay nekk ci biir kër gi, nga xam ne borom kër gi su tukkee day tëj këram, nga xam jàkka ja kenn du fa mën a dugg. Jàkka jooju waree su ko faa defee. Day doon jàkka ju nekk ci ndànd fay-fay, nga xam ne fu waay jóge rek man faa dugg. Jaamu Yàlla ñu fa war a def it daañu ko leeral ci biir. Lan mooy ab atteem? Atteem i'tikaaf lan la? Xam nga farata dafa am, mooy loo xam ne ku ko deful Yàlla duma ko, duma la ci. Lu ñu sunna dafa am, lu ñu sopp am. Sunna mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko, baa ñu def ko ci kanam waxu ci dara, baa mu digle woon ko. Lu ñu sopp itam mooy loo xam ne ku ko def ci am ab yool, waaye ku ko bàyyi itam duñ la bindal bàkkaar. Kon moom lu mujj loolu la, mooy lu ñu sopp la, mooy manduubun mu akkad la. Kon ci naafile yiw yi ci la bokk. Xikma bi mooy lan? Lan mooy philosophie bi? Moom mooy sellal bakkan doomu aadama ak sellal xolam. Ndax boo xoolee i'tikaaf niñ koy defee, da ngay mujj dafa mel ne yow da ngay jéem a nuru nurulu malaaka yi, ndax da ngay jël sa waxtu yëpp joyal ko ci jaamu Yàlla ak tëj sa bakkan ci bànneex yi. Lan mooy li gën a néew ci liñ koy def? Li gën a néew ci liñ koy def bis la ak guddi. Lan moo ciy jiitu? Guddi gi. Kon da ngay bàyyi ba jant bi so, di waaj so, nga dugg def ko, tàmbali nekk fa guddi gi. Soo xëyee woor ànd ak moom, loolu mooy li ci gën a néew. Waaye li ci gën it, li ci gën a mat, li gën a mat ci i'tikaaf mooy 10 fan. Li ci gën a mat moom mooy 10 fan. Dayo bi ci gën a sori nag moom mooy weer. Dayo bi ci gën a sori moom mooy weer. Waxtu wi ñu ko war a defee itam, bi ci gën moom mooy weeru koor. Weeru koor it waxtu yi ci gën mooy 10 fan yu mujj ya, ndax nga daje ci ak laylatul qadr.
Yan mooy yi nga xam ne ñoom ñoo dagan ci i'tikaaf? Yi ci dagan bokk na ci lu mel ne nga génn ngir dem ca wanag wa, génn ngir jënd dara loo xam ne danga koy xéewloo ak yu demee noonu. Ak nit ki waajuram faatu, benn waajuram faatu, dafa war a dem génn. Yan mooy yi nga xam ne da koy yàq? Yi koy yàq mooy lu mel ne jullee am néew, donte sax sàppe yi dafa ñëw ba ci moom, dañ koy tere, ak génn te aajoy doomu aadama taxu koo génn, lu mel demul ca wanag wa, jëndiwul dara, lu mooy dafa génn rek ngir dem ci aw xew wala di promenade, di doxantu, xeet yooyu dañ koy tere. Ak di fa def xeeti mooy Yàlla, lu mel ne naan sàngara wala di fa njaalo, yooyu da koy yàq. Am na nag ñu ni jëw ak ràmbaaj ak fen du ko yàq, waaye jàpp na ne ko xas ba dugg ci néegub Yàlla di jaamu Yàlla, war nga faa tal leneen lu may jëw ak ràmbaaj ak fen. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib ci i'tikaaf, lu mel ne di fa jàng xam-xam, dañ ko fa sib, waaye du ko yàq. Ak di fa bind xam-xam, wala di fa bind sax alquran, mel di fa bind kaamil, wala dugg fa te say jumtukaay yi jëm yi nga mënta ñàkk matul, lu mel ne dund bi ngay dunde. Buñ nee nag duñ fa jàng xam-xam, tekkiwul ne i'tikaaf moo gën jàng xam-xam. Jàng xam-xam moom moo ko gën, waaye dafa fekk ne philosophie bi tax ñu lay i'tikaaf loo mooy not sa bakkan ak jéem a tere sa bopp ay bànneex. Loolu moo tax ñu la fay tere jàng xam-xam, waaye jàng xam-xam a ko gën, ëpp ko yool fuuf, donte sax xam-xam bi ngay jàng kifaaya la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: la an taxdu fa tataallam baaban min al ilmi xayrun laka min an tusalliya mi'ata rakaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xëy jàng benn buntu ci xam-xam dong moo gën nga julli 100 rakka. Waxtu yiñ koy def wax nañ ko, kon wax nañ yi ci dagan, wax nañ yi koy yàq, wax nañ ci sib. Kon ñu waxit charte yi. Charte yi tax nga koy def nag bokk na ci nga ràññele. Kon gone bu am xel mën na koo def, ak doonte siboon nañ woor ci gone. Faaw nga nekk ab jullit, ab yéefar mënu koo def. Faaw yéen nga def ko jàkka ju dagan, mooy jàkka joo xam ne ku waaxu mën cee dugg, jàkka ju ñuy tëj nga xam ne borom dong moo ci mën a julli, mu ne su ko faa def. Faaw itam nga woor, soo wóorul i'tikaaf gi du baax. Moo tax kiy jàngale fiq ne shurutuhu tamyizu wal islaamu wal masjidul mubaaxu wa siyaamu. Yi nga xam ne bokk sopp nañ ko ci biir i'tikaaf gi itam mooy lu mel ne di naafile, ndax xam nga ne naafile boo koy def mboolem xeeti zikr yi da ciy dugg, ak lu mel ne ngay wax laa ilaha illallah, ak lu mel ne ngay def istigfaar. Biir zikru googu itam salaat, asalaatu ala nabi ci la bokk, ndax zikar la, ak di jàng alquran lu bari, ak bañ ji bind alquran lu bari. Loolu dañ koy aaye. Bind gi tuuti nag aaye wuñ ko, waaye bu baree rek ñu aaye ko. Kon daal lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen andiloon ci i'tikaaf. Lii mooy li nga xam ne mënu cee ñàkk. Képp ku ko bëgg a def, boo ko defee nii ñu ko waxee, di nga am tuyaaba ji ci suñ borom dige. Kon ñi ngi dellu di santaat bu baax a baax Al Azhar Touba ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy amal, te mbokki taalibe yeeg mbokki jullit yi yëpp di ko rafetlu, te di leen ñaanal suñ borom dañ leen a jàppale ba seen mébét ci diine jeeg yoonu murid lépp sotti niñ ko bëggee, ñu daje ceeg ngërëmal Serigne Touba. Kon fii la ñu yemale suñu kaddu ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.